Daay Tribune yéen kaay ne ma Serigne Mbaye Thiam looloo ko dal, mi ngi ci biir ndox mi, waaye dafa mel ni ku ca faf lab nag. Yéen kaay bi dee média bi daal di may xamal ne moom Serigne Mbaye Thiam jafe-jafe dëgg la am ak seen woo, waaye tam askan wi amuk jafe-jafe ak seen woo. Yore nu ndox mi nañ ko wax te dee baate dundu. Tribune yéen kaay ne ma baaxul seen o lu dul ay scandale defu ko ci réew mi. Fii ci Ndakaaru bari na ci quartier yoo xam ne boo fa doxantoo ndox amu fa, te ñàkk nañ ko yàgg na. Facture yi cher ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi dee média bi ne ma kañ la facture gëj a doon 1000? Rax ci dooli nag sax ndox ban lay jox fax baaxul, yenn saay mu xeeñi nefere. Miñaan Diouf ci yéen kaay bi ne seen o ab fiasco politique la, waaye tam diplomatique. Dafa mel ni nag dañoo takk buum ci suñuy baat di ñu diri, lu leen neex def te dara du leen ca fekk. Yéene kaay bi ma coowal ndox mi jeexul, ndax ñi tey liggéey ca kaw gi daal dinañuy dakkal liggéey bi. L'évidence yéene kaay bi ne ma mbaadu digganteeg Idrissa Seck ak Macky Sall dafa dakk. En tout cas neexatul. Diggante Idi ak Macky dafa mel ni te rajo sotti suuf. Yéene kaay bi ne ma Idrissa Seck ak partem bii di réew mi day ñi ngi dund jafe-jafe dëgg ci biir gouvernement gi. Macky nag dafa mel ni moom moo ca sopp Idrissa Seck, waaye nag Idrissa Seck yéene kaay bi ne ma ñi ngi jëm ci élection muy locale di législative, waaye tam présidentielle, war a it andiwaat premier ministre. Waxtu woowu jafe-jafe wérgu yaram tongal ko moom Idrissa Seck. Lii ab tàggoom ak Macky Sall lay wane am déet? En tout cas Idrissa Seck réer na mër. L'évidence yéene kaay moo ko xamle. Sud Quotidien daal di may xamal ne élection locale yi day daal dina jub si moom, waaye waa Gratte gis nañ tey jafe-jafe, ndax jàpp nañ ni nag dépôt liste fa la jafe-jafe yi tàmbalee. Am na yenn ci coalition yoo xam ne maîtriser wuñ mbir mi, ñeneen ña nag dafa mel ni autorité administrative yi ñoo leen na jaay leen doole, wan leen rigueur goo xam ne mar day taali. Yenn cassation yi préfet yi bëgg, waa GRADEC ne ngalawaay ëttu kaay bu kawe yi na ci jëlub dogal, waaye nag en toute indépendance. Lu ci mënti am, xëccoo gi nga xam ne moo am diggante préfet yi ak coalition yi mënta yàq benn yoon tëgginuk élection locale yi 23 janvier 2022. L'Indépendant yéene kaay ne boobaa mairie bu Ndakaaru la ca Pape Diop di xëccu. Laataa ñu caa àgg, Pape Diop moom ma ngay xamle ni yorinam ca mairie bu Ndakaaru woon nice, terewul xam ne na ni buñ ko joxaatee Ndakaaru dana koy yeesal ba mu mel ni panaal. Pape Diop leeral ci ne man duma jege ñaaleeg Macky Sall, ab opposant la, opposant boo xam ne duma saaga, duma xaste, duma wax lu ñaaw, duma bokk ci marche, man daal jàmm ca laay dox. Man Pape Diop. Pape Diop dal ci kaw Macky Sall ci premier ministre bu mu fi dindi woon bëgg ko andiwaat, nee na ko na doon ku neutre, yënguwul ci wàllu politique. Source aanee yi Khalifa Babacar Sall ak waa Yewwi Askan Wi day waxtu woowu nee ñu ña ngay wëri koppar ngir seenu campagne. Vox Populi ne ma waa Yewwi Askan Wi gannaaw loolu ña ngay njortu ne am nag fraude boo xam ne càcc élection yi ña ngi ca bëgg a soobu. Moo taxit Ousmane Sonko ki gaayam ña ngay woo ndaw yi ngir ñu sécuriser wot bi. Dakar Times ne yi waa Azutik kay la ñu bëgg ñoom ci boppam moom moo di nag ñu seyel fichier électoral bi ba faaw. Booba Tribune yéene kaay di ma xamal ñaar, nee na ma rassemblement politique ba amoon ca ginnaaw raay noor, police ba nag da ko baa dakkal, tere Pam Njambe seen maire sortant ba mu politique ca Sindia. Bougane Gueye Dany ma nga fa woon gannaaw jàppam nga ja Sédhiou. Moom Bougane Gueye Dany caxat-caxatee yóbbu gendarmerie. Tribune yéene kaay ne ma moom jiital coalition Gëm sa bopp demoon na Sindia, foofee Papa Moussa Thior moo fay doon seen candidat. Bougane Gueye Dany profito ca daal di xamle ni caxat-caxatee ga ñuy caxat-caxatee suufuk Sindia ga la bëgg mu dak, te wóolu na ca Pape Moussa Thior. Booba Réew mi Quotidien ma ngi may xamal ne Abdoulaye Diouf Sarr de daal dinay taxañ Guy Marius Sagna, daal di affecté ji Kédougou. Vox Populi daal di may xamal ne foofee la nag la maire bu Ndakaar doore amee sens, ndax Abdoulaye Diouf Sarr ma koy wut daal dinay affecté Guy Marius Sagna. Barthélémy Dias ma koy wutit ne ko bés bu ma faloo dinaa la andiwaat Ndakaaru. Tribune yéen kaay ne ma Mame Mbaye Niang dal na ci kaw ñoom ñaar ñëpp, muy Abdoulaye Diouf Sarr oo di Barthélémy Dias. Mame Mbaye Niang ne lii may def kenn santuma ko, maa bëgg liggéeyal sama réew doonub candidat. Mame Mbaye Niang ne defar naa sama programme ba nuppi pour Ndakaaru, te Abdoulaye Diouf Sarr amul programme, moo ñeneen ñeyam amul dara loo xam ne mën na ca yoree Ndakaaru. Mame Mbaye ne ña may xëccool Dakar sama xel dal na ci, ndax bu nekkee ña nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall liggéeyuñ fi lenn, xanaa kay wéeru ci ginnaaw président, wéeru it ay réalisation ngir bëgg a yore Ndakaaru, duñu ko nangu. Leneen la mooy waa Yewwi Askan Wi, Mame Mbaye Niang ñoom seen gët lenn dong lañ ko teg, mooy nërmeelu président Macky Sall, te duñ ko gis. Réew mi Quotidien ne ma ca Saint-Louis foofee day Mary Teuw Niane ma ngi fay doxal, waaye it ma ngay ñaxtu jafe-jafe yi njàng mu kawe mi am. Sud Quotidien ne ma ñoom ñooñee ñi ngi war a soobu ci gréew nag ñoom njàng mu kawe mi. Dakar Times ne ma boobee réewum Sénégal ñi ngi wax ni yoru pétrole moo fi nar a am, xel di dal. 24 heures yéene kaay ne ma yor goo xam ne waa ànd sàmm jikko yi nee ñu góor jigéen ak lépp lu mu làngool dootu fi daagooti, ab loi la ñu bëgg ci Assemblée nationale bu koy criminaliser. Booba Sénégal lépp ay défi la. 24 heures yéene kaay ne ma bu nu wéeru ci CEDEAO de, ndax foofee Aliou Tine nag ña mu àndal yekk nañ leen musiba ci ñàkkub démocratie ak bonne gouvernance. Laas yéene kaay ne ma moo ne day Sénégal am na croissance su 5%. Libération yéene kaay ne ma Abdoulaye Daouda Diallo it xam na ni suñuy bor ma ngay wàññeeku. L'Indépendant ne bu ñu ko amee day réew maa ngi bëx-bëxi. Président Macky Sall war a soppi gouvernement, andiwaat fi premier ministre. Waxtu woowu réew mi laa ne la ma ngay jëx-jëxi, grève yaa ngi mel ni tulleeg maale, njëgug ñam yi cher na lool, askan wi dundatuñu dund gu doy te sell seen o niki noonu it courant.
Bi fàtte L'Indépendant ne ma crise économique am ci réew mi, Covid 19 ñëw nag faf daal di ñuy doggali. Booba Vox Populaire di ma xamal ne Ramaphosa bi nga xam ni moo nekkoon ganu président Macky Sall fan yee, gannaaw delloom Afrique du Sud, dañu koo testé, mu am coronavirus. Booba Le Soleil yéene kaay ne ma président Macky Sall day ma ngay xam le ni Afrique am cëgal guyam ci paj mi, lu ñu war a gaawtu la. Le Quotidien ne CEDEAO day ma ngay sàkku ca Mali ñu tëggi élection weeru février gi, ndax nee na xaar wi yàgg na. Fii ci Sénégal, Tribune yéene kaay di ma xamal ne Mamadou Diop Decroix day ma ngay dal suñu kaw, mi ngi xam ne ni soppi nañu jikko, soppi doxalin. Sénégal léegi askan wi dañoo violent. Yéene kaay des média bi ni ma déet, neexut a weddi de. Xoolal man la am rek barki Démboo Njaay ci terrain bu Grand Yoff, ab vigile la ñu fa fekk mu daal di faatu, kanam nga ñu daal di koy caxat-caxatee ba maar day taali. Ay jege ñaaleem nag xam le ni kii buñ ko seetee ba ca biir dañoo faat bakkanam. Fii la réew mi toll. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm. Coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat.
Loolu moom dëgg wér la, corona mi ngi ci biir réew mi te day faat. Ñu di ko gërëm bu baax a baax Mantoulaye Thioub Ndoye soxal li fi yéen kaay xëy. Yacine, kon ma jox la lengay xibaar yi buur na.
Très bien, ñu wàcc ci tali bi rek laata ñu tëj.
Voici Trafic News.
Papa Alé, Papa Alé Cissé.
Allô, oui, Yacine.
Oui, ça va?
Ça va bien.
Très bien, foo nekk?
Ah, voilà, merci beaucoup. Présentement maa ngi fii si rond fi nga xam ne moo nekk intersection bu Castor. Fii moom amul benn jafe-jafe, ça circule tranquille, n'importe quel sens que vous venez, mun ngeen di progresser. Bu ko defee nag, ginnaaw intersection bi am ngeen possibilité, ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté de Liberté 5, wala sax ngeen jël axe bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté marché Castor, marché HLM, jaaree ko sur l'avenue Cheikh Amadou Bamba. Foofu la amul jafe-jafe. Bu dee nag da ngeen bëgg a tàllal Bourguiba vers rond point G2, foofu la aussi mun ngeen progresser tranquille à défaut de signalisation. Naka noonu sur les allées Ababacar Sy, wala sax ngeen jël deux voies ñaari tali vers rond point Xeme. Foofu la aussi c'est pas difficile, certes il y a des ralentissements, mais mun ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation. Par contre ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté école normale, laata rek ngeen dépassé intersection bu Escort Liberté, foofu la aussi faaw ngeen patienté. C'est yoon la watu yi nga xam ne ñoo bay ko Grand Dakar, wala sax ñi nga xam ne ñoo génne du côté Cour Sacré-Cœur ñoo fay transité, cause pour laquelle la patience s'impose. Bu ko defee aussi mën ngeen a tàllal rek wutali li nga xam ne moo nekk les deux voies d'amitié. Foofu la aussi faaw ngeen patienté laata ñu ne wéy seen circulation, Yacine.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup Papa Alé Cissé. Ba ci kanam sur 89.7 Zik FM. Programme bi dina wéyandi. Xam leen ni nag ki nga xamante ni moo di Asma Khadija, yaayam dafa du dog àdduna démb. Ñu koy jaale ñëpp au nom de tout du groupe des médias. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax, mu di Asma Khadija borom Subatel. Mais néanmoins di ngeen am Subatel ci kanam, xam naa ànd seeg Fama Ba. Aywa, on se donne rendez-vous demain bu soobee Yàlla à pareille heure. Sur ce, passez d'agréablement notre compagnie.
Au début, tu n'as pas envie, mais.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.